السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen balu àq, di leen balu àq, di wax ne ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne télévision bi nga xamante ne mooy Conseil religieux, di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy ay tomb yu am solo ci wàllu diine, waaye di leen jox ay conseils yu am solo ci wàllu diine, ngir kenn ku nekk man cee jariñu, kenn ku nekk man cee dégg, waaye kenn ku ci nekk man cee fàttalikoo. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ne: "Fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin." Nañuy fàttalee, ndax fàttaleente googu dañ ciy jariñu ñi nga xamante ne ñooy ñuy wéy gëm yi. Ci loolu nag ci lañ leen tànnal tey benn thème boo xamante ne dafay waxtaan ci li nga xamante ne mooy weer koor. Te koor, ku ne xam na ni dafa wàcc doon farata ci jullit ñi. Loolu nag dafa war ci jullit bu nekk mu xam li nga xamante ne mooy li ci farata, waaye ak lan moo tax muy farata, ak lan moo tax mu war ci ki nga xamante ne mooy jullit bi. Mbokk yi, ci tomb yooyu dinañ ci ñëw ngir xamal leen li nga xamante ne mooy koor. Bi ci jiitu mooy lan mooy koor ci sariatul islam. Mbokk yi, koor jaamu Yàlla la ci maanaam mooy téye sa bopp ci mboolem loo xamante ne dafay dog koor, waaye ci mboolem loo xamante ne dafay yàq koor, ci anam woo xamante ne wuñ xam la, ci sart yoo xamante ne yu leer la. Li ko tàmbalee fi jant bi fenke, fajar gi fenke, ba fi jant bi sowe, waaye ànd ak yéene yi jaamu Yàlla. Ndax li nga xamante ne mooy weeru koor ga dafa làmboo ay melokaan yoo xamante ne war na ci jullit bi mu xam lan mooy farata ci jëmmam ak lan mooy li nga xamante ne moo war ci moom ci weeru koor. Muy am weer wu at mu nekk benn weer. Mbokk yi, ndax koor farata la? Suñ ko waxee danga naan waaw, farata la, ndax suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ni: "Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun." Suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ci Alquran: "Yaa ayyuha allazina amanu", ee yéen ñi gëm. Yéen ñi gëm nag, képp ku gëm Yàlla yaa ngi ci biir. Ndeysaan, suñu Borom, gis nga kàllaama gi muy waxee ñun, mooy ne ñi gëm Yàlla mi ngi leen di dugal ba tey ci wala xad karam naa bani aadama. Teraanga jooju mu teral doomu aadama moo tax bi mu leen di woo dane: "Yaa ayyuha alladina amanu", yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm. Ñépp ñëw, xattaa ki nga xamante ne sax jullit la, waaye sax day def naka sudut noonu, buñ ne "yaa ayyuha alladina amanu" day yëkkati loxoom, ndax moom gëm na. Biñ ñëwee ba dajee, lan la leen suñu Borom wax? "Kutiba alaykum siyaam", farataal naa ci yéen woor. Gis nga, waxut furida wala mu ne farat dee leen woor. Bu fekkonte ne dane "yaa ayyuha allazina amanu suumu", kàddu gi dina diis. Waaye xoolal li mu wax: "Kutiba alaykum siyaam", ay furida alaykum as-siyaam, farataal naa ci yéen li nga xamante ne mooy koor. Ñu yaakaar fale yem, mu ne déedéet, "kama kutiba ala allazina min qablikum", comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Kon ndekete ne koor nekkul ne ci ñun la njëkke. Gis nga de, suñu Borom subhanahu wa taala mooy wax ni bu may wax ak ki nga xamante ne mooy jaam bi, dama koy jàngal li nga xamante ne mooy àddina. Muy kenn ku nekk sooy wax ak nit wala sooy jàngale, Am na méthode boo war a indi waxe ko ak ki nga xamante ne moom ngay jàngal ngir mu xam li nga bëgg a wax. Kutiba alaykumu siyam, farataal naa ci yéen weer koor, kama kutiba ala lazina min qablikum, comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Ñu ne ko luñ ciy jëlee? Xoolal ba tey bàyyi ko de, laallakum tattaquun, amaana kon di ngeen ci jëlee li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Kon ndekete koor googu ñuy woor, farata gi ko Yàlla farataal ci ñun, liñ ci mën a dégge mooy ni taqwa rek lañ ci mën a jële. Te taqwa nag mooy baasu lépp loo gis, lépp looy def ci àdduna, taqwa moo ci mën a jiitu. Kon weeru koor dafay nekk loo xamante ne examen la ngir jullit bi. Weer woowu nga xam ne jël nañ ko, tadrib ko ci, entraîné ko ci, ngir mu mën a préparer boppam ci yeneen weer yi des, ngir mën a am taqwa, muy ragal Yàlla. Ndax li jiitu mooy bul lekk, bul naan, bul def lépp loo xamante ne dafay waral bàkkaar ci bëccëgu weeru koor bi, li ko tàmbalee ci fajar gi ba jant bi so. Ci loolu yépp nag, jullit bi di ci xëy saa su ne 29 jours wala 30 jours, bu paree nag war naa am lu bàyyi ci moom, te loolu du dara lu dul ragal Yàlla. Mbokk yi, kon Yàlla mi ñuy jàngal, mi ñuy xamal ne jullit bi kat li war ci moom mooy mu ragal Yàlla. Ndax koor gi yépp de, li ko jiitu ak ñañu jiitu woon, li taxoon mu tegoon ko ci seen kaw mooy nañu am ak taqwa, ndax ragal Yàlla kat moom la suñu borom di wax wal aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet daal ñeel na ñi ragal Yàlla. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Ñaareel bi mooy koor, lan mooy njariñam ci lislaam? Mu ne njariñ li mooy ne jullit bi daf ci wuyu suñu borom ci santaane boo xam ne sant na ko ngir jigéen ak moom ci wàllu ñaan, waaye ci wàllu setal boppam ci lépp loo xamante ne bàkkaar la. Xoolal li ko tàmbalee ci fi ngay xëdd, yaa ngi xëdd, jël sa xëdd, naan ndox, galax ku dem julli ji. Boo paree, lépp loo xamante ne Yàlla tere na ko ci lu mën a indi bàkkaar, bàyyi nga ko. Waaye lépp loo xamante ne Yàlla digal na la ko ngir nga def ko ci biir weeru koor bi, yaa nga ca. Kon mbokk yi, njariñu koor bari na, waaye it leeral na ci ne képp koo xamante ne si day woor nga, yaa ngi ëmbal sa bopp wala yaa ngi ci biir alxusuux, mooy ragal Yàlla boo xam ne dafay ànd ak toroxlu. Waaye exemple la ci jullit bi ci kanamu boromam, mu dëgëral li nga xamante ne mooy dogoom ngir digganteem ak suñu borom. Ndax nit ki su fekkente ne nit moo la santoon ne la dangaa war a woor, man ngaa dugg sa néeg, lekk ba suur, naan ba màndi, génn fomp say tuñ ne ko maa ngi ci koor gi, wala nga fay nit ne ko wooral ma. Waaye fardul ayni la boo xamante ne yaa koy taxawe sa bopp, waaye sa digganteeg sa borom. Xoolal mbokk yi, màggaay gi mu am ak li nga xamante ne moo ci aju ci ay ngëneel, moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ni asawmu li wa ana ajzi bihi, ci xadisul qudsi, koor de maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Lii rek war naa tax jullit bi góorgóorlu ci njariñ yi nga xamante ne woor am na ko, ngir taxaw ci ba mën a am li nga xamante ne si mooy suñu borom santaane bi mu santaane ak pay gi nga xamante ne dig na la ko ci, waaye ak taqwa gi nga xamante ne wax na la ko ci, nga mën ko cee jël. Beneen bi ci topp mooy lépp loo xamante ne bànneex la, danga koy dëddu. Lépp loo xamante ne neex-neex la yoo waroon a lekk ci bëccëg gi, nga dëddu ko. Lépp ngir tàggat sa bopp, ngir yar sa bopp ci li nga xamante ne mooy la suñu borom def, nga nangu ko, muy nangu dogal boo xamante ne mooy topp suñu borom ci wuyu bi nga xamante ne wuyu woon nga ko ba mu waxee yaa ayyuhal ladina amanu. Jullit bi dafa war a am dégg-dégg ci sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala, te lépp mi ngi aju ci weeru koor. Ñetteel bi mbokk yi, ci kan la koor war? Borom xam-xam yi dañuy wax ne koor war na ci ki nga xamante ne jullit la.
Waaye ki nga xamante ne am na xel, ak ki nga xamante ne majeur na, ak ki am kàttanu koor, ak ki nga xamante ne dafa resté, dafa sax tukkiwut. Mu ne yooyu di juróom benn yoo xamante ne war na nit ki mu xam ko ci li nga xamante ne mooy digganteem ak koor, ci ki nga xamante ne moo war ci moom, muy juróom benni sart. Juróom benn bi mooy almawaani, mooy yi nga xamante ne bu wàccee ci kawam dañ koy tere mu war. Mbokk yi, bi ci jiitu mooy muslim, mooy jullit. Bu waxee ne jullit mooy génn na ci ki nga xamante ne nekkul jullit. Ki koor ñu war dafa war a gëm Yàlla, dafa war a nekk muslim, dugg ci diine lislaam, wax ñaari baat seede yi, di julli waxtu juróomam. Kooku bu weeru koor jotee dafa war a woor. Xattaa ki nga xamante ne bokkul ci diine, su fekkente ne weeru koor jot na, ñu woor 10 fan wala ñu woor 2 fan wala 3 fan, Yàlla xiir ko ci mu dugg ci diineel islaam, bu boobaa bu dee bëccëg la, su duggee ci diineel islaam dafay jàpp mottali journée boobu, woor li des ci weer wi, waaye la ko jiitu du ko fay, ndax ak diinu yajibu maa qablaha. Diine boo ci xasee dugg, lépp loo xamante ne jiitu woon na, Yàlla fompal na la ko, di la xaar nag ci li nga xamante ne mooy li nga dugg. Kon mbokk yi, sart bi njëkk ci weeru koor wala sart bi njëkk ci ki koor war mooy dafa war a doon jullit. Ñaareelu sart bi mooy aqil, dafa war a nekk ku am xel. Mbokk yi, ki amul xel, nga xamante ne teqale koo na ak sagoom, kooku dey koor waru ko. Ndax nag Yonent bi salaa salaam nee na: rufi al qalam an salaasin, teggi nañ ñi nga xamante ne mooy jëf wala togguñu jëf ci ñetti nii, mooy ki nga xamante ne teqale ko naa sagoom ba ba muy wér, wala ki nga xamante ne xale la ba ba muy majeur, wala ki nga xamante ne dafay nelaw te julli jot ba mu yeewu. Kon ñii teggil nañ leen ko. Kon mbokk yi, koor bala nga koo def, yii dafa daje ci yow. Bi ci jiitu mooy, wax nañ ko léegi, mooy da ngay doon jullit, waaye ñaareel bi da ngay am xel. Mbokk yi, ñetteel bi mooy nga majeur, mooy nga àgg ci at yoo xamante ne bu dee góor la mi ngi gént, bu dee jigéen mi ngi gis baax. Kon kooku su àggee ci at yooyu, koor dafa war ci moom, ndax ñi ngi koy commencé togg jëf, lépp lu mu defati dafay am bàkkaar. Bu dee lu baax la, ñu fay ko aw yiw. Kon ki nga xamante ne majeur na, bu weeru koor jotee, bu amul ngànt, dafa war a woor. Waaye nag bu dee xale, nee nañ man nañ koo digal muy woor, ndax mu mën a entraîné wu, mën a tàmm li nga xamante ne mooy woor. Ndax nit ki li nga tàmm ba doon mag, boo koy def day metti. Mbokk yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi ak xale yi, li leen war mooy boo yoree xale sa biir kër, jàngal ko ni ñuy woore. Ndax léeg-léeg nga gis mag moo xamante ne day dem ba doon magum jëmm te du mën a woor. Li koy waral mooy tàmm ko, ndax ku nekk xam na ne lekk ak naan bàyyi ko ci bëccëg bi yépp, fajar ba guddi wala fajar ba timis, lu metti la, rawatina ñi sant Siise, pour ñu def ko problème lay doon. Kon loolu nag, su fekkente ne yaa ngi ci, dangaa war a xam ni lii kat ak jaamu Yàlla la, naa ko digal sama doom ngir mu man ko. Même su fekkente ne dafay tàmbali ba midi, nga jox ko mu lekk tuuti àggale. Bu subaa nga tàmbaliwaat ba midi, nga joxaat ko mu lekk, nga ne ko am nga benn fan. Buy def loolu, xale bi dafay yëg ne mi ngi participer ci li nga xamante ne ak jaamu Yàlla la goo xamante ne mag ak ndaw ñoo ci yem. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ni su fekkente ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, saxaaba yi dañ doon jël seeni doom di leen jàngal ni ñuy woore. Su fekkente ne xaw naa metti bay diis, ñu jël lu mel ni fowukaay bu woyof jox ko ngir mu fàtte xiif bi, wala sax ñuy foo ak moom ngir mu fàtte xiif bi ba timis jot, ñu soog koo jox lu mu lekk. Comme ndegam ñooñu ñoo ko doon def te ñoo doon dundandoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doon suñuy royukaay, kon ñun it war na ci ñun ñu def comme ni ñooñu doon def ngir mën a am lépp loo xamante ne Ab yoon la, waaye ngir mën a tàggat ñi nga xamante ne mooy suñuy ndaw, ba buñ àggee ci année at yoo xamante ne jot na ci ñoom ñu woor, ñu mën a woor te duñ ci am benn jafe-jafe. Ndax ku ne xam ne ne weeru koor, premier jour yi doo gis benn restaurant bu tijji, waaye suñu demee ba ci kanam ba koor gi xaaj ba nga xamante ne sori na, da ngay gis mag ñoo xamante ne dañuy tàggoo seen kër génn, waaye suñu génnee ci mbedd mi dañuy dugg ci restaurant yi di añ, waaye duñ ko def fañ dëkk. Suñu delloo ca kër ya ne dañoo woor. Loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk a tàmm koor. Loolu nag musiba la. Beneen bi ci topp mooy di ñeenteel bi mooy xaadiran, kii woor dafa war a am kàttan. Mbokk yi, ki nga xamante ne woor du ko teg benn coono, kooku de amul benn sikki ci ne dafa war a woor. Waaye su fekkente ne nag dafa nekk koo xam ne day lottu ci su wooree, kooku nag woor waru ko. Te ki nga xamante ne nag moo amul kàttan, ñaari xaaj la. Ba ci jiitu mooy koo xamante ne néew na doole, te néew doole gi dafay continuer ba ba muy génn àdduna. Comme mag nga xamante ne amatul kàttanu woor, bu wooree dafay loru ci diggante bi, wala ki nga xamante ne dafa feebar te yaakaarul ne feebaram bii dina ci wér. Ñu bàyyi xel foofu. Ki nga xamante ne feebar na te xam na ne feebar bi, wala wax nañ ko ne feebar bii kat dootul wér, mbokk yi, kooku koor wàcc na ko. Waaye nag lan lay def? Fa haza yut'imu fi kulli yawmin miskinan. Kooku dafay leel miskin bis bu jot ci mboolem bisi weeru koor gi. Bu fekkente ne 30 fan la, bu fekkente ne 29 fan la, dafay natt chaque jour lu ñuy tudde mudd. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci Alxuraan ne: wa ala lazina yutiqunahu fidyatu taamu miskinin. Ñi nga xamante ne si dem nañ ba amanuñ kàttan goo xamante ne mën nañ cee woor, mooy comme mag mu màggat nga xamante ne amatul doole, wala ku feebar te yaakaar ne du wér, kooku kat li ko war mooy nay génne fidiya, mooy taamu miskin, ñam boo xamante ne dina ko jox way néew doole saa yu ndog jotee. Mu ne wal itaamu kayfiyataani, leel bi nag am na ñaari kayfiya, maanaam ñaari façon yoo xamante ne mën nga koo leele ki nga xamante ne mooy aji ki nga xamante ne lott na ci woor. Bi ci njëkk mooy jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne: man adrakahu lkibaru fa lam yastati an yasumu ramadan fa alayhi li kulli yawmin muddun fi qamhi. Abu Hurayrata radiallahu anhu nee na Yonent bi salaa sallam nee na ku magal ba mënatoo woor, li war ci moom mooy mu génne bis bu nekk li nga xamante ne mooy mudd. Mudd suñ ko waxee mooy ki nga xamante ne tuutiwut lool waaye rëyut lool, mu jël ñaari loxoom tibb ko ci saaku ceeb, tibb boobu muy tibb sotti ko, loola la ñuy tudde mudd. Kon loola lay joxe saa yu ndogu jotee. Beneen bi ci des mooy jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi salaa salaam nee na ku néew doole wala ku feebar ba yaakaar ne du wér, bu weeru koor jotee li ko war mooy mu togg aw ñam, woo 60 miskin, jox leen ñu lekk ba suur. Mu ne boobu it benn la ci yi nga xamante ne moom la ñuy defee fidiya. Kon bu njëkk bi mooy leel aw ñam woo xam ne kenn togg ko, tibb ceeb wala dugub wala mboq ci li ëpp ci li nit ñuy dunde fii ci réew mi nga joxe ko. Wala beneen bi nga togg aw ñam ba mu baax, woo 60 miskin, jox leen ñu lekk ba suur. Mbokk yi, ñaareelu xaaj bi ci ki nga xamante ne lottu na ngir koor mooy ki nga xamante ne dafa feebar. Ki nga xamante ne feebar na waaye yaakaar na ne feebaram bi mën naa wér, mi ngi def traitement, par exemple dafa siburu wala boog am na metitu biir wu tar wu ko daaneel ci biir weeru koor bi wala ci bëccëgu weeru koor bi, te bu naanut garab du calmer, dafa war a naan garab ngir calmer, waaye su koor gi jeexee da koy fay. Wala ki nga xamante ne si bu wooree amul lenn loo xamante ne si dina ko lor ci li nga xamante ne mooy feebaram, benn lor du ci jóge te du ko sonal, mu ne kooku nag dafay war ci moom mu woor.
Wala ki nga xamante ne si dafay woor te su wooree feebaram dina yëngu, donte du ko lor ci koor gi, waaye feebar bi mën naa wundiwaat, mën naa judduwaat. Mu ne bu boobaa kooku sib nañ ci moom mu woor ba ba muy wér. Ak ki nga xamante ne si su wooree dina loru ci koor gi, waaye dina loru ci feebar bi, mu ne kooku nag dañuy araamal moom ci moom mu woor ba ba muy wér. Mbokk yi, nañu xam ne jullit lépp lu muy def da cee war a xam dara. Jullit lépp loo xamante ne mu ngi ciy dugg war naa xam yan àtte la ci lislaam tëral. Ndax ki nga xamante ne moom la sart yi daje ci moom, war na ci moom nag moo am ak ràññee, amuk xàmmee, xatta ci jigéen ñi nga xamante ne jigéen wérul lañ. Li tax ñu leen di tere ñu woor mooy lañu àndal. Su fekkente ne soo wooree te ci moom boo lekkee ci lay lekk, suñu ragalee nag ak loru ci moom, dañ la koy teggil ne la bàyyil koor gi ba koor gi paase. Su fekkente ne comme niñ ko waxee léegi ci commencement bi la nekk, nga xam ne bidaayatul xamal la, dafay bidaayatul xaml la, dafay doog a tàmbali li nga xamante ne mooy ëmb, te amul benn activité boo xam ne dina ko yàqal, wala amul benn loraange boo xam ne mën na koo yàq ci ki nga xamante ne moom la àndal, bu boobaa dafay woor. Ndax ànd ak nit ñi woor moo gën a neex foofu nit ñi woor ba pare yow ngay woor. Kon loolu moo tax. Waaye su fekkente ne nag su wooree dafay indi loraange ci li nga xamante ne moo ànd ak moom, bu boobaa dafay araam ci moom mu woor. Te mbokk yi, lu araam jullit waru koo def. Beneen bi ci topp mooy juróomeel bi, mooy almuqiim, ki nga xamante ne si mooy ki sax ci réewam tukki wut, wala ki nga xamante ne mi ngi ci raison bi mu dëkk, bougé wut, déplacé wut, ay liggéeyam sori wut. Mu ne kooku su fekkente ne dafa jóge ci réewam jëm feneen, su fekkente ne mën naa woor moo gën. Su fekkente ne tukki bi mettiwut, yaa ngi jóge Dakar jëm Thiès, war faa am 2 jours pour liggéey, te diggante Dakar ak Thiès mettiwut, climat bi xaw na favorable, man nga faa am li nga xamante ne si boo jógee Dakar am fi 20 degré, fee 30 ngay am, am na tuuti yëkkatiku, waaye amoo ci benn coono, te tukki boobu farata la. Mu ne bu boobaa su la neexee man ngaa dog, waaye soo wooree moo gën. Soo wooree moo gën. Ndax lan? Mu ne li annahu asra'u fi ibra'i simmatihi, ndax moo gën a gaaw ci teggil sa bopp li nga xamante ne moo war a gàllu ci saw loos, ndax bor la. Su fekkente ne wóoroo te fekk mënoon ngaa woor bi ngay voyagé, mu ne bu boobaa wooroon moo gën. Waaye su fekkente ne nag tukki bi dafay ànd ak coono, nga jóge Dakar jëm Kédougou, nga xamante ne différence climat bi rek problème la ci yow. Mu ne diggante boobu nga war faa am 2 fan wala 3 fan wala 10 fan wala sax li des ci weer wi, te dafay doon loraange ci yow bu baax a baax a baax. Mu ne bu boobaa nag li gën ci yow mooy nga dog koor gi. Fan yi nga dog nga compter ko, su koor gi paasee ba nga ñibbisi ci tukki bi nga mën koo fay. Mbokk yi, addiinu nasiha, diine laayante biir la, diine jafeelut kenn li nga xamante ne moom lañ war a def, xanaa kay daf ko yombalal li nga xamante ne moom la war a def. Ndax nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu dul li mu àttan. Te nit ki war nay bàyyi xel saa su ne ci ne li nga xamante ne mooy lay def ci digganteem ak sunu borom, rawatina weeru koor, lu mu war a xam la. Mbokk yi, juróom-benneel bi di mujj bi mooy li nga xamante ne xaaliyan minal mawaani, dangaa war a set ci lépp loo xamante ne lu ñuy tere la. Mu ne boobu nag jigéen ñi ñoo ko moom, ndax ku ne xam na ne weeru koor bu ñëwee sunu mbokk jigéen yi am na luñ baaxoo di ko def, muy gis règle. Ki nga xamante ne gis na règle, kooku du woor te du julli. Wala ki nga xamante ne dafa am doom ci weeru koor di gis meret, kooku it du woor. Kon juróom-benneelu sàrt bi mooy minal mawaani, mooy li nga xamante ne dafay tere koor, maanaam bu wàccee ci nit ki day tax kooram dàqu, dootul woor. Ndax nee na nag yonent bi salaa salaam nee na li nisaa yi alaysa isaa xaadat lam tusalli walam tasum qul bala.
Nee na yonent bi salaa sallam nee na xanaa nekkul ne jigéen ñi suñu gisee règle wala ñu wasin di gis meret duñu woor te duñu julli. Mu ne waxal axa kay, ndax ku gis règle du woor du julli, waaye nag day fay koor gi duuna salaati, waaye du fay julli gi. Mbokk yi, Maas Ibnu Jabal radiyallahu anhu laaj na Sayyidatuna Aïcha ne ko lan mooy mbirum jigéen ñi nga xamante ne dañuy fay koor te duñ fay julli. Suñu yaay Aïcha ne ko ndax loolu suñu cër la, yusibuna saalika fa nu'maru bi qadaai sawmi wala nu'maru bi qadaai salaati. Mu ne ko loolu de mooy li nga xamante ne Yàlla moo ñu ko cërale. Yonent bi salaa salaam wax ñu ko. Yonent bi salaa salaam moo ne ñu su weeru koor dikkee ku ci gis règle bul julli bul woor. Su paasee nag ba règle bi arrêté, continuer koor gi, nga jàpp ñaata fan nga dagg. Su ko defee nga fay li nga xamante ne mooy koor gi, waaye julli gi dee su ko fay. Kon loolu yonent bi salaa salaam moo ko digal ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi. Kon mu gis ne jigéen ñi am nañ ay faveur, jigéen ñi am nañ li nga xamante ne mooy ruxsa, mooy occasion boo xamante ne suñu borom defal na leen ko bu ñu amee ngànt, ñu jàpp ngànt bi ñaata fan, ñaar, ñett wala ñeent wala juróom. Bu ko defee suñ demee ba set ñu sangu continuer seen weeru koor. Su weeru koor paasee ñu fay li nga xamante ne mooy bis yi nga xam ne dagg nañ ko. Mbokk yi, lii mooy mawdu bi ñu leen njëkkoon a indi ci seen YouTube Conseil religieux. Di leen wax ni bu kenn fàttee abonné. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, waaye di gërëm ki nga xamante ne moo initié lii di El Hadj Amadou Fall Sy. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax opportunité bi yombul muy wax ci wàllu diine ñëpp dégg la. Kon ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, di ko ci sant, waaye di gërëm soxnaam fa tabaarakallaahu ak mboolem waa kër gi, di gërëm wayjur yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla fekk seenu fan ba ñu fekkee njariñ yépp fa tabaarakallaahu. Di gërëm bu baax a baax a baax suñu waa kër, di gërëm fa nu jóge muy benn barab, di leen gërëm bu baax a baax a baax, waaye di gërëm suñu soxna fa tabaarakallaahu. Buñ melee nii moom la, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko wax ni góorgóorlu fi nga jàpp baax na, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, di la yokku na nga góorgóorlu, waaye di gërëm mboolem koo xamante ne yaa ngi ñuy topp ci seen YouTube bi nga xamante ne mooy Conseil religieux. Di leen wax ne bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir am yeneen vidéo yoo xamante ne di ngeen ko mën a am saa su nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.